Ñoo ñëw di la siyaare si, ndax suñuy waajur tey ñoom la ñu àndal. Ñu jóge ci gox yu fasant ko fii ci biir Touba, toll ci 150. Ñeent ñi ngi ci biir salle bi, ndax ñun ñoo yor kàddu mbooloo mi. Mbooloo mi ci des mépp ñi ngi ci ëtt bi. Li ñu indi dañuy sag njaboot te dëkk ci dëkk bii. Te ñun de, man Moustapha mii, Yàlla def na Serigne Bassirou jox ma baytu Mawahibou Akyas lu toll ci 10 at ci ginnaaw, ne ma àndal ak ndaw ñi ci dëkk bi di liggéeyal Serigne Touba. Sama bàjjan soxna Bali mag ñu cay jàppale ca liggéey booba. Suñu baay suñu sëriñ suñu Abdou Samad mi ngi ñuy jàppale ci liggéey boobu. Kon liggéey bi ñu nekk ñun ndawi Touba Mawahibou Akyas, Mbàkke, nga gis ñu ak nga bañ ñoo gis, nga yëg lañ nekk ak nga bañ koo yëg, mooy liggéeyal Sëñ Touba képp. Man mi ko jiite nekk te nekk ca bopp ba, Sëñ Touba def na bokkuma ci benn parti politique 10 at yi. Ci loolu lay soññ ndaw ñi, ci loolu la ñu nekk ñun ndaw ñi. Loolu lañ bëgg Mbàkke nga dalal sa xel bu baax ci ñun, te xam ne yëg nañ ne de am na lu lay naqari ci dëkk bi, des fois lu jóge ci ndaw ñi. Waaye ñun ñii di Mawahibou Akyas ñoo ngi ciy góorgóorlu, ñoo ngi ciy góorgóorlu bu baax, bala nga xamante ni Mbàkke bëggoo ko, doo ñu ca gis wala du ñu ca dégg. Suñu waajur yi nag ñu àndal, te suñu baay Cheikh Faye ak suñu baay Mor Dia ak soxna Aji Diop, suñu yaay soxna Aji Diop, ñoo jàll si nii, ñoo jiite 100 yooyu ma lay wax ak 60. Mbàkke, tey suñuy tànk nekk loo xam ne jàpp nañ ne ndaw ñi ci biir dëkk bi, te ñuy doomi dëkk bi, te juddoo fi, yaroo fi, màgge fi, jànge fi alxuraan, tey ñu ci bëri ci ñun di ay commerçant, te ñu ci bëri ci ñun nekk ci daayira boobu ma lay wax, dañoo am ay jafe-jafe lu toll ci at. Jafe-jafe yooyu mën naa ne la nguur wala ministre de l'intérieur bi nga xamante ne nii moo yor kaaraange biir réew mi, depuis at mii ñun ndawi Touba dañuy am ak moom ay mbir yu yéeme. Ba fii may waxee ak yow, lu toll ci 130 ñi ngi ci kaso Mbàkke ak bu Jurbel. Ka fa gën a yàgg fa la tabaskee daaw, muy Serigne Abdou Sylla, fii la nekk ci 28 du commerce. Ka fa gën a kii, Serigne Assane Mbàkke mu Serigne Ateex mu Serigne Fallou, def na fa 4 weer ak 130 yooyu yëpp Mbàkke ma lay tuddal. Waaye lañ leen fa tëyee daa nekk loo xamante ne nii ay mooy yëngu-yëngu politique yooyu ak xew-xew yi fi mujj xew, ak ñenn ñi nga xam ne ay nit ñoo leen di boole ak ministre de l'intérieur boobu ma la tuddal, muy Antoine Diome. Ndax man mii kan Mbàkke, lu toll ci 6 weer ci ginnaaw, man mii dañ ne ma damaa def nangam, ba ñu yóbbu ma Jurbel, ba nga yë ba Serigne Moussa yëg ko ba wooteelu fa, ca lañ may soog a bàyyi. Mu am kon 100 ndaw ñoo xamante ne ni ak fanweer, maa ngi ñoom ñoo bokku jafe-jafe yooyu noonu. Ma ne leen amuñu fenn fuñ ko mën a jooyee, waruñoo def dara ci biir dëkk bi loo xamante ne ni sëriñ bi dina ko dégg déet di am dara lu ñuy naqari ci ñun. Moo tax ma ne leen man de benn buntu laa am, benn yaakaar laa am, muy dem ci sëriñ bi mu yëg loolu, ñu egge ko ko. Mbàkke, lii moo waral tey suñuy tànk. Ñoo ngi lay ñaanal nga am ngërëmal sëriñ Touba. Ñoo ngi lay ñaanal Mbàkke nga yàgg fi loolu te wér. Waaw, ndax ñun de suñu sànga mbëggeel gi la mbëggeel ba ndaw yi bëgg. Ah, ñun de kenn duñu tuur, kenn duñu dóor, kenn duñu jaxaseeg yow. Ñun de yow rek la ñuy topp, yow lañ bëgg di la ñaanal nga yàgg fi te wér. Mbàkke, yàlla nga fi yàgg lool te wér. Sëñ Touba mi ngay liggéeyal Mbàkke, yàlla nga am ngërëmam.
Jërëjëf Cheikh Moustapha Lo. Toogal màggale tuuti Moustapha, toogal màggale Moustapha. Sëriñ bi mi ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin. Kaddu yi nga yëkkati. Sëriñ bi mi ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na kaddu yi nga yëkkati dégg na ko, xam ne ne njaboot gi ak njabootam la, waaye li nga wax lépp dégg na ko, te incha allah lépp loo xam ne yitte seen yitte la, yitteem la moom mii. Ndax li nga xam ne moom maanaam li mu bëgg rek mooy li ci dëkk bi, muy war may dëkk bi ñu sàmm ko. Waaye li ngeen wax dégg na ko, dees na ko saytu ba lépp loo xam ne war na ci rek incha allah bi des na leen ci taxawu, dimbal leen ci te yàlla ta ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tàlle mu ñaan bismillah.
يمسي ويصبح فيه ذا قمة ووداد عطاء في دوام.
Mbàkke incha Allah rabbi, waaw.
مجدا ولا عنه من أعلته أسفار. الله طهره قبل وأزهره على الهداية تطهير وإزار.
Jamono jii ñu toll, gouvernement bu Sénégal.
فاز ما حاز من فضل ومن منن ممن علا وهو وهاب وقهار.
Ab ziyaara ñu indi woon, waaye wax dëgg Yàlla Mbàkke, ci njaaxat lañ nekk.
ضم الجمال إلى
Walfadjri bis bu mu toog waxul, nit ñi dégluwuñ ko, ay xaalis bu baree bari lay ñàkk. Te ñun ñii di wax ak yow Mbàkke, leer nañu ne tabaski gii di ñëw, bu kenn jógul dimbali ñu ci, mën nañoo bañ a am luñ tabaskee. Yàlla rek a xam. Bokk ceeg Mbàkke, jamono jii ñuy ñëwee di wax ak yow, am na ñett ci ñun ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi, muy Cheikh Bara Ndiaye nga xam ne fii la dëkk ci Touba gi, di Papa Ndiaye, di Coro Diouf. Ñoom ñett ñëpp yoon jàpp na leen, teg leen loxo. Te lenn donc ko waral mooy la ñu Sidy Lamine bàyyee woon, mooy liggéey ci jàmm ak salaam, di wax nit ñi seeni naqar ñu mën koo dégg ba gouvernement faj ko. Ci loolu nag lañ nekk, mosuñ cee jóg. Loolu nag moo tax jamono ji Walfadjri dañ koo tëj. Nee nañ tëjoon nañ ko 10 fan ba ñu waxtaan ba ñu dellusiwaat di def suñu liggéey. Bërki démb wala démb ñu ne ñu danañ ko tëj 10 weeru lëmm. Weer woowu nag Mbàkke, wax dëgg Yàlla amuñu luñ def, jàqare nañ, jooy nañ ko fu ne, te loolu moo ñu tax a ñëw. Xam nañ ne jàkkaarloog sa jëm ji rek faj na soxla bu ne, waaye xam nañ ne sa ñaan mën na koo faj, waaye boo jugee jël sa téléphone wala wax sa kàddu mu faju tey jii. Loolu rek moo ñu andi.
Jërëjëf.
Ñu ngi sant di la gërëm.
Neen dégg na kàddu yu baax a baax. Neen ñu ngi ci sant ci gërëm bu baax. Waaw, ñu ngi sant yi gërëm bu baax. Mu ne incha Allah xamee wuñ ko woon noonu, waaye ginnaaw xamee nañ ko noonu, dina war dina ci tax jóg incha Allah rabbi. Dégg mu ne dégg na kàddu yu baax, te incha Allah des na ko ànd ak yéen, te lépp loo xam ne mën na ko ci rek incha Allah des na ko def, taxawu leen, ndax xam ngeen ne njabootu Sidy Lamine ak njabootam lañ. Kon na ngeen dalal seen xel bu baax a baax. Lii seen yitte, incha Allah dana ci taxaw bu baax a baax incha Allah, ba suñu borom defal leen ci ndam.